Seetaan ginnaaw bi ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, mais maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax, di wax mbégte lay doon toujours rek ak contentement toog di leen présenté li nga xamante ni mooy actualité. Nee naa la fi nga xamante ni mooy arène nationale. Démb kan moo ñu fa woon aada? Ku tëggoon sa combat? Noonu la demee. Xamul sax ku tëgg combat, waaye xam nga ki nga doon bëreel, xam nga ki nga doon bëreel. Noonu la demee nag. Ada Fass moo fa doon dajee ak ki nga xamante ni mooy Diène bu déggoo, mu nekk diggante jàmm gën ak fi nga xamante ni mooy yëmbal. Macha Allah, yàlla may ko ci victoire. Ñu koy félicité bu baax a baax, di encouragé ki nga xamante ni nii mooy Diène bu déggoo. Mais bu ñu fàtte ni Sigil Yëmbal génn na arène nationale semaine passée avec une belle victoire, te ñoom code 3 la ñu woote, mu des le 3 mai ki nga xamante ni mooy Pikine, muy doomu yëmbal. Macha Allah, xale yi nga xam ne ñoo nekk ci révélation bi, nee naa leen mu nekk xale yi nga xam ne mooy ñu tuuti tuuti ñi nga xam ne ñoo nekk ci suuf di yëngal fi nga xam ne mooy yëmbal bi. Ada, maa ngi lay nuyu.
Waaw Pël, maa lay fay. Waaw, di nuyu sa caméraman bi woon na sëñ Baba. Waaw, Pokola Balde officiel. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax comme noonu, di nuyu Sigil Yëmbal Petit Sidi Diop suñu chauffeur, sama papa Bolo. Waaw, yow ñëpp maa leen sant di leen gërëm comme noonu.
Nga dugg arène nationale, macha Allah, jóge ci bawal bawal yi, dëkk bi yëngu fi nga fi taxaw ne bawal amul nante, ñu ne déeta, waaye nga ñëw bi jàmm gën, mu nekk dër bi, nga fekk fa xale bu doy waar. Démb nag am nga client boo xamul foo ko doon.
Waaw, mooy loolu rek. Waaw, làmb la comme yeneen làmb rek, wóor na sëñ Bamba. Waaw, ndam la indi esaat, ndam laa indi esaat, mais benn ay ñibbi. Waaw, te yàlla man la ko jox. Waaw, maa ngi koy sante yàlla, di ko ñaanal bu amee beneen làmb bu dul waa yëmbal, yàlla ko yàlla may ndam. Waaw, comme noonu.
Bi nga lekkee avance bi ci xas-xas looy, est-ce que sóoraale woon nga ni ki ngay bëreel am na bëre te indi na doole, macha Allah?
Waaye ñoom chaque jour bu ma jëlee avance, chaque jour buñ ma woo, ñoom gëmee wuñ ko. Chaque jour buñ ma woowee, luñ may wax: bul delloo avance bi, fexeel bul daw. Yooyu noonu, genre géem yooyu lañ may géem.
Waaw, dañoo foogoon dañ lay kàmm.
Waaw, noonu la demee. Ñoom pour ñoom ay dëgg sërëx lañ ma lalal, maa leen ci gën a bon foofu.
Mais li nga xam ne moom nga indi démb arène nationale, ni nga bëree boo si doon ñëw, parce que am na benn moment sax ba jàmm gën yaa ngi naan est-ce que duñ laal recours, est-ce que benn wet bi laalul suuf ak affaire yi.
Waaw, bu ko neexee na dem porte plainte, waxuma la recours de, na ko def porte plainte, recherche, waa recherche ñu xoolaat làmb ji. Waaw, ñu xoolaat làmb moo gën seen réew, ñoo gën a gaaw foofu, wóor na seen baax. Waaw, na dem defi recours bu ko neexee. Waaw, comme noonu.
Démb yëmbal yëngu, li nga duy ci ay adversaire, li nga duy ci ay ñi supporters yi nga xam ne ñoo lay topp, ñu gis démb yëmbal ni mu mel ak ay supporters ak ñi leen toppee ak auto police bi et tout bi passé, am na loo leen waxoon de, tey nag?
Dara ay moom jàpp yi ñu ne ñoom jàmm rek moo ci am. Waaw, moo wóor na sëñ Bamba. Waaw, comme noonu. Waaw, maa ngi sant yëmbal gi yëpp, xale yëpp mooy ñi may topp, ñooy topp Poutine, ñooy topp Sigil, ñooy topp Bolo, ñooy topp Cité 205, ñooy topp Diop Diop ñëpp. Waaw, ay Talfa de. Waaw, wóor na sëñ Bamba. Waaw, xam naa jàmbaar bi ñu gis ci man la nag. Waaw, ma koy daw, wóor na sëñ Bamba, comme noonu, ndax bu ñu gisoon waa benn ñàkk fayda si man, waaw, duñ ma topp comme noonu, ndax yëmbal bëri na mbër, wóor na sëñ Bamba.
Te démb ku mel ni Dame Junior, ah Sa Thiès, grand yëpp ñëw booster la, may la doole. Loolu lan nga yëg bi nga génne bi?
Wóor na sëñ Bamba, ay général Malika ak Dame Junior, ñoom ñëpp. Waaw, mooy loolu. Waaw, man ku ma mënul bëreel mënu du ma noonu ak yow. Waaw, noonu la demee. Mais bu dee affaire de làmb, koo xam damay bëreel, waaw, mën naa noonu ak yow ba làmb ba ñu bëree ba pare. Mais ñoom ay Dame Junior ak ay général Malika ak Sa Thiès ak ñëpp ñoo ko àndee si lépp. Waa deret bi la. War na sëñ Bamba, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant Dame Kara. Waaw, comme noonu général Baye, maa leen sant ñoom ñëpp, war na sëñ
Mais li sa relation ak waa Géejawaay, toujours yow ak waa Géejawaay?
Géejawaay dama faa fooyee, wóor na sëñ Bamba. Man maa sa bees laa fooyee, dama dawal wëtiir ba tas, wóor na sëñ Bamba, comme noonu.
Gis nañ nga laaj nga xam ne mooy Laurent ak ci kiri moom sa làmmiñ bi lañ ko bind, mais ñooñu dañ lay lekk.
Ëpp ñu ma mbooloo, ëpp ñu ma coowu làmb, wóor na sëñ Bamba. Ñaari tàppet yi doon bëre la 4 avril, wóor na sëñ Bamba. Te buñ ma leen joxee laa wax, mu génne seen faay ñoom ñëpp. Aw ma du ma ci teggil nit paa ñoom ñooñu, wóor na sëñ Bamba. Waaw, nañ toog ba sukk yi fekk leen fa, ñoo leen ci gën a bon fuuf. Bu leen fa sukk yi fekkee, xam ni dawuñ dara, moo la demee.
Ak fi attaque bi tàkk na démb, borom 32 clé yi bi passé, ñu ñëw nga gis yëngal arène nationale. Tey sa doom day ñëw yëmbal arène nationale.
Dëkk bi yëngoo yëmbal instant bi seen problème.
Yaa tuubi la fës, wóor na sëñ Touba. Arbitre attaque bi 32 kilo bi boobu ñoo fa am, wóor na sëñ Touba, ñun ñoo ànd si lépp moo tax. Waaw, moo tax ñoom dañuy sonn chaque jour ak sëñ Fall, te ñoo ngi ñëwaat ak yeneen facette yu gën a dof. Waa la tura dañuy ñëw. Waa bii jénki signature bi samedi la. Waa si bii passé jénki yi ñoo génn. Waaw, mais le tura immortel yi ñooy ñëw. Waaw, maanaam booy yi dee di doxi. Waaw, le tura ñu ñooy teew.
Nan ngeen àndee? Làmbaleen boole, da ngeen a nekkoon ay xale ba léegi ngeen di ànd, wala ñi nga xam ne ñoom ngeen doon supporter muy grand yi moo tax ngeen di ànd, lan moo boole?
Waa ñun mën na ne waa igri moo nu boole. Waaw, maanaam si igri lañ àndee quoi. Waaw, mais après lu ko lal, waaw, moo gën a for igri fuuf, wóor na sëñ Touba. Waaw, après igri booleetul. Waaw, ñun deret la. Waxoon naa ko korog, xam nga deret boo ko waxee ñu bëri dañuy foog ne ku ma bokkal ndey ak baay la wala lekk. Waaw, mais maanaam ñun ay famille la. Waaw, famille mooy maanaam kuy xëy di xool ci loo nekk. Waaw, koo xam ne yow boo sonnee mu sonn, boo jooyee mu jooy. Waaw, ñun noonu lañ àndee. Moo tax kon ñoo ànd si lépp. Day métti rek waaye kenn du dee. Bar sëñ Fall duñ bàyyi nag, ñooy ànd ba comme noonu. Loolu lañ opté, loolu code la bii bu ron bi. Waaw, moom lañ war a indi. Waaw, te ñoo ngi ñëw léegi, du yàgg dara.
Nee nañ mbër du am xaritu mbër.
Waaw, ñun neexuñu, yàlla dafa def ñun neexuñu ay xarit. Barke yàlla, ñun daw ñu ay xarit, ñun ay famille la. Waaw, famille xarit raxu fa. Waaw, ñun neexu, ñun jàppee ñu bopp suñu bopp ay mbër buñ ceenee bar sëñ Fall. Waaw, ndax ñoo ànd lépp. Lu métti kii mooy métti kee, lu métti kee mooy métti keneen. Waaw, kon ñun daw ñu ay xarit.
Est-ce que xam ngeen ni supporter day tàggale ay?
Waa, yàgg nañ ko dégg bar sëñ Fall, mais ñun yàlla daa def bàyyi ñu loolu xel. Wóor na alxuraan, ndax xam lan moo tax? Waaye Ndakaaru daa jàpp ni moom Sikil bu demee bàyyi ko moom day wéet. Waaw, Poutine jàpp ni maanaam bu ko Ndakaaru bàyyee moom day wéet. Waaw, maanaam ku bëgg fu mu fanaan ak ku bëgg ku ko wéetale, loolu dawul yaram bi. Waaw, kon ñun ñoo ànd si lépp. Waaw, suñuy supporter ñoo ànd si lépp barki sëñ Fallou Mbacké. Koo ci fekk mu toog munoo xam kii mooy nitu kii wala nitu kee. Waaw, ñun ñoo ànd si lépp yaa tuubi. Waaw, kon day daw rek, ñun bàyyi ñu loolu xel sax pour ñuy maanaam ñuy xaw a bàyyi xel loolu noonu, ñun bàyyi ñu xel loolu. Waaw, lu ñu war a dund rek la ñuy dund, ñu war a ànd rek ñooy ànd, ñu warul ànd duñu ànd. Waaw, ñun dañoo war a ànd, moo tax ñuy ànd. Bu ñu waree ànd ba pare bañ ànd bi, bu boobaa dañuy sonn. Waaw, yàlla moo nu boole, ñuy ànd si lépp te duñ teggi tànk bari sëñ Fall. Moom lañ ëppee kon.
Code bu rond bi moo ñëwaat instant bi, fan la avance yi toll ngeen ne gars yi di proposer wala sa xel?
Waaw, ainsi ñu ngi sunu ginnaaw mag ñi lekk. Waaw, ku si mel ne ay sur le 205, ay bolo ñu seen ginnaaw. Waaw, ñoom ku ñu wax kooku la lekk kooku la. Waaw, mais ñun tamit am na ñu ñu ëpp. Waaw, booy aussi technique yi bal bal yi mais laa bëgg.
Yow Sikil la ma doon Sikil sono ñoog booy yi balbalu, booy yi balbalu da nga leen ëpp doole ak booy yi balbalu ñan lañ?
Wër ne sëñ Fall, booy yi bal bal di dëgër dëgër lu maanaam ñu naan ñii dañoo dëgër. Waaw, ñooñu laa bëgg. Waaw, ku si mel ay bébé bis mi bëgg naa ba sëñ Fall fii menn bu daan général. Waaw, bëgg naa bébé bis mi, bëgg naa. Wóor na sëñ Fallu Mbaaxe, déranger bëgg naa. Waaw, déranger ak bébé bis mi laa bëgg bëri. Fu may jaar ga. Waaw, mu nga xool jëmm ji nii. Waaw, maanaam mais bii ndamal góor songal daan la. Waaw, dama may faral di dégg mag ñi naan mbër fa diiwaan lay bëre. Waaw, man mbër laa. Wóor na sëñ Fallu, jëmm ji moo xaw a xeebu nii nag. Waaw, mais bar sëñ Fallu mbaax su ma simee ko ba dongoñ, waaw, nga xam ni mbër laa.
Ay bébé Laurent, xale yu ës yooyu nga xam ne moom soo leen géewalee njandeem lay doon nga dem ba bébé.
Wóor na sëñ Fallu, bëgguma ñoom. Billaay wallaay taalaay, bébé bis mi laa bëgg wala déranger. Waaw, mais ñeneen ñi bàyyi ma leen xel. Fës man mbër laa. Wax naa la ko si at yi benn wax chaque jour ñun ñu ngi leen koy wax, maanaam at bi at yi nii ay mbër yu ndaw lañ, mais at bi bee di ñëw ay mbër yu mag a mag a mag a mag a mag lañ. Wóor na sëñ Fall. Waaw, te si kanam tuuti yow di nga xam ne ñun ay mbër la.
Waa xam ngeen li koy maye.
Waaw, moo tax ñu nekk si bu baax. Waaw, teggi ñu tànk. Am na loo xam ne code la, te si lu ñu war a nekk ñu siy nekk.
Maa ngi ñëw nga wax li nga ñaanal sa maamaati maag bi foo ko jàngee. Poutine maa ngi lay jaar joxal naa ci loo nekk.
Bilaay Pël. Maa lay nuyu bu baax.
Nuyu sa caméraman bi. Waaw, di nuyu Ada Fass Sigil suñu sëfër xale comme noonu, ñun ñooy ànd si lépp. Waaw, di nuyu suñu papa Bolo. Waaw, moom suñu papa la, suñu lépp la, suñu grand comme noonu. War na suñu baax
Nee na
laay kii, ñun ñooy ànd si lépp, suñu papa la, suñu lépp la.
waa du leen jaay.
Bilaay lu demee noonu sax.
Papa Jaba lu la boole?
Làmb la rek, làmb la rek, benn tàkkusaan la rek,
Est-ce que yaa ko dugal?
benn jooy la rek, bu jeexee rek jeex.
Est-ce que xarit
Le trois bu ma ko indilee troisième guerre mondiale, moo xam lépp dëgg la.
Papa Jaba ñeme woo ko?
War na sëñ Bàmba, su ma ko taroo muy dof dof dama koy bëm. Loolu ñun ay bànd lañ ñun.
Ah,
Waaw, buñ toogee nii nag mooy la, mais ñun ay bànd lañ. Góor mën a ñun ñu topp suñu ginnaaw lañ xamul luñ leen def rek. Waaw, maam xam nga ak booy bërëb nit ñi di wax defal nii defal nii. Waaw, mais ñun góor mënuñ guddal, rëyal, sañal, tolal nu la neex, mais góor mënuñ.
bés boobu ngeen ci duggee arène nationale, supporter yi la wala
Ah, dégg ñun ne suñu ginnaaw maanaam luñ xamul lu ñuy def. Waaw, mais bu nekkee affaire de góor ak góor si digg géew boobu noonu, boo reculé wul duñ reculé. Bu arbitre ne prime ñoo ngi sa kaw. Waa ñu seetaanal suñuy làmb, arbitre mosul ciblé ñu taxaw di xaar. Bu arbitre ne prime ñoo ngi sa kaw. Waaw, te luñ fa fekk dañuy jël al fekk attaque bi la lay dal 32 kele yi.
32 kilos yi.
War na sëñ Bàmba, nga leen di gën a dof fuuf.
Aha, mais lan nga ko waaj?
Billaay wallaay, si lépp maam, si côté bépp, si côté bépp.
Xeex wala
Waaw, si côté bépp ñun pare na si lépp. Ñun ay mbër lañ, ñun nekkul lañuy indi li ay, ñun pare nañ fépp, lu mu indi rek fekk ko fi. Waaw, mooy loolu,
xeex bi nga indi bi passé sa diggante ak Sa Thiès, gis nañ ko bu baax. Tey bu ñëwee dalaa indi
lu mu indi rek fekk ko fi. Waaw, moom nee na day xare ba dal.
lu leer.
Waaw, ñun sama bakkan bi jox naa ko quoi, du ma ko jaay, dama ko koy may.
Pare
War na Serigne Touba, bu bëggee 10 minutes yi ñu xare ba dal ko mën ak moom.
nga tubaab ñëw na de.
Maa ko gën a dof fuuf. War na sëñ Bamba, kooku ba arbitre ne prime day rasu. Xam naa ko bu baax. Papa Jaba maa la gën a dof fuuf.
Non, loolu
War na sëñ Bamba.
yaa gën a def yow.
Waaw, di yëgal waa Yëmbal yëpp signature bi. War na sëñ Bamba, samedi 3 heures. Waa nañ ñëpp dajaloo ñu dem signature ba. Xam nga comme noonu ñoo koy àndee. Làmb ji làmb waa Yëmbal la. Waaw, ñu waa Yëmbal yëpp làmb ji seen làmb la, ñu ngi leen di woowaat seen làmb ji bu baax. War na sëñ Bamba. Waaw, xam nga mooy loolu, ñun ay ndaw lañ, lu ñu jàppalee rek dañuy dem. Waaw, ndax ay mbër lañ, xam nañ suñu bopp, xam nañ li ne si ñun. War na sëñ Bamba, góor mënuñu kon suba teer mooy loolu, suñu xel dañ see dal.
Côté supporter pare
Waaw, ndax waa Yëmbal yëpp am na fu ñu teg quoi. Waaw, te seen yaakaar maam yaakaar bu am si ñun. Waaw, war na sëñ Bamba, duñ ko mos a foowee. Bilaay mooy loolu, ñun xam nga ñu ngi seen ginnaaw ak lépp. Waaw, comme
woo ku la neex ci làmb.
maa ngi woo waa Yëmbal, waa Yëmbal maa leen woo bu baax, di woo waa Seras, waa Kër Massar, xam nga waa Mbedd Fass maa leen woo si làmb ji, waa Buun, waa Malika benn barak, xam nga ñàkk ñàkk rob, waa Jaxaay tamit maa leen woowaat si làmb ji bu baax. Xam nga Buya bu Seras, Amet Seras, waa Pa Modou Seras tamit maa leen woowaat si làmb ji bu baax. Waa Dame Seras, xam nga waa Njool tamit di ko ñaanal, xam nga yàlla na ko suñu borom taxaw. Waaw, fu mu nekk yàlla na ko caabi féete kanam, ak booy nekk si kaso bi yëpp ñu ngi leen di ñaanal. War na sëñ Bamba. Waaw, ñu ngi foofu, mais suñu xel ak yëpp a ngi si ñoom. War na sëñ Bamba, di leen ñaanal comme noonu.
Mais tey amul fut nga añee.
Waaw, amul fut moom mooy loolu. Waaw, si kaw sa kanam rek. Bilaay amul fut.
Ala la joxal ma aada boobu tey amul fut nga añee, amul fut nga añee tey aada.
Ah, yow la la ñuy wax yow.
Waaw, amul fut lañu aye. Loolu la demee, wër na sëñ Baba, añ bi neex naa lépp, wër na sëñ Baba. Waaw, ci restaurant amul fut ah.
Ah, amul
Waaw, noonu la demee.
mu ngi baax.
Waaw, ñoom luñ jaayul baaxul, noonu la demee nag. Waaw, ñëw nañ fi, teral nañ ñoom lépp. Waaw, comme noonu.
Def na après di ngeen reer.
Waaw, kenn du la waay, waaw, noonu la demee.
Tey da ngeen añ après di ngeen reer. Amul fut.
Amul fut, waaw, war na sëñ Fallou, ñoo ànd si lépp. Waaw, mbégteeg lépp, war na sëñ Fallou. Amul fut mooy loolu. Waaw, luñ jaayul baaxul, añ nañ lu neex, war na sëñ Fallou, te buñ reesee ñu xam ne waaw booy ñëwaat na, mooy loolu.
Te bu ñu reersee duñ ko fay de,
Non, du ngeen reer.
Buñ reeree duñ ko fay, Waaw, comme nga añ bi fay ñu.
comme que añ bi fay.
Non, loolu leen di ngeen reer.
Waaw, di woo ñëpp naa leen ñëw leen. Waaw, amul fut ak ngi. Waaw, maanaam bu la neexee boo ko mënul wax mun nga wax bëggante fut, lépp benn la.
Ah,
Amul fut ak bëggante fut lépp benn la.
yëpp benn.
Noonu la demee, day daw rek pigin.
Ah, fii loolu nag def na ci saa yeeg reer yeeg dibi yeeg yëpp après faa ngeen ñëw.
Noonu la demee, day mbolle rek. Waa waa day mbolle rek, ñoo ko fa am. Kenn du la wax.
Suluxu gis naa foofu ñu bind suluxu, xaw ma liira ma suluxu foofu.
Foo gis suluxu?
Am na Poutine, waaw. Mu ngi nii. Suluxu 1500 la.
1500.
Place suluxu. Waaw, suluxu taw faaf la, maanaam taw faaf di nandee yi. Ngaa xel 1500 la.
War na Poutine fii yow. Anam.
5000 lay jar.
5000.
Booy seer nga de booy yow.
5000 lay jar. Billaay.
Waaw.
Wala demee dañuy ñëwaat lépp.
Waaw, loolu di sant waa Yëmbal gi yëpp. Waaw, di sant fukki penc ak ñaar yi, waa lébu yi. Ñu ngi leen di sant comme noonu. Waaw, di sant tamit ñu jàpp ci làmb ji yëpp. Waaw, boo limee da ngay jum. Waaw, sant naa Yëmbal gi yëpp, gis naa démb ni ñu doole rek lépp. Waaw, di lay wax, waaw, comme ni ñu ko doolelee ci combat si gil beeg Ada Fass bi. Waaw, nañu ko doolelee ci combat Poutine bi tamit, na ñëpp génn. Di lay wax signature bi. Waaw, samedi la. Waaw, na ñëpp génn 3 heures ñu gunge Poutine. Waaw, comme noonu di ñaanal tamit sa papa si te 205 comme noonu. War na Seydina Muhammad. Waaw, mooy loolu ak sama papa Bolo. Waaw, boobu ba léegi chaque jour làmb ji, avant làmb ji lu may conseillé Bolo chaque jour yaa ngi dem de, mais ñiy xaar nga daanu moo ëpp. Wóor na Seydina Muhammad. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm, kooku sama deret la. Wóor na Sëñ Fall. Noonu la demee. Di sant tamit waa xale. Xale lu mu dawalul baaxul, jëlal ma ko xale. Noonu la demee nag, kenn du la wax day dawal lu mu dawalul baaxul. Xale dëgg, kenn du la wax day daw rek comme noonu. Aja xale. Daw rek.
Man loolu man jàng naa de, barki Yàlla. Jàng naa français, jàng naa arab. Mais oustaz bi dóor yi ma demoon dóor la moo tax, barki Yàlla, mais jàng naa de. Waaw. Arxaat yaa dabu xan. Waaw. Non, gaan nan fatal ma foofu lekk. Barki Yàlla, ñaan naa ko ba pare. Waaw, fatal ko foofu. Kenn du la wax.